Auzu billahi min alshaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan la yura li misliya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki groupe Leeral Pas-Pas, ñoo ngi leen nuyu di leen ziara te di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di ziar mbooleem ku nekk ci groupe bi rek, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Nour la mu yóbbaale ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di jéglu baax nag ci xawoon a gëj ci liggéey bi, ndax léeg-léeg jamono ji mooy xaw a tënku ak demoon ba gis ni programme bi lu ci bare bari xawoon naa mel lu soppiku, bokkoon na ak xaw a tënku lool sax, bokkoon na tax ñu xawoon fee gëj. Waaye tey nag dañ ciy dellu si ngir waxtaane sëriñ bi ak sant Yàlla. Loolu ñoo ko sàkku pour jéem ci suñ kem kàttan rek. Waaye jubluwaay bi lenn dong la, mooy liggéeyale ci Yàlla jaar ko ci Seexul Xadiim. Kon loolu mooy jubluwaay bi. Di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiq barke Cheikhna Ahmadul Xadiim ak jubale suñuy kàddu ba lépp luñ fi wax it mu doon luñ mën a jariñu. Waaye tamit di wax ni loolu daal mooy njëlbéen gu nuyoo bi, ginnaaw buñ ko baloo ñëpp ak nag ci li fi yendu tey, xam ni daanaka ñun amuñ ci benn jubluwaay bu dul nañ waxtaan ci xam-xam rek, loolu la, waaye duñ ci amuluñu benn solo. Loolu moom ku ñu xam dëggantaan xam nga ni ñun daanaka féetale fenn fa ñuy taf ñu teg, loolu moom du suñ jikko. Waaw, yooyu moom damaa ñaan Yàlla, Yàlla mu ci jaar. Maa ngi ciy sant Yàlla baax nag ci liñ toll mu nii. Waaye nag du tee léeg-léeg mbir yooyu boo àggee fenn fi wax ca la nga ca xalaat rek ba ñu dara ci kaw ña ngi koy waxal ñu dégg ko foofu. Kon loolu noonu la demee incha allah. Kon tey nag dañoo fas yéene ñëw ci sëriñ bi nag ak sant Yàlla, mooy Seexna Ahmadul Xadiim ak wàccuwaay bi mu joxoon sant borom bi subhaanahu wa taala. Waaye balaa loolu nag ñu lay taayalee ko sant mooy lan, donte mën nañ cee bañ a xuus bu baax a baax, waaye dañ jéem a suñ kem kàttan rek ci alquranul karim, borom bi wàccuwaay bi mu jox sant ak fi mu toll ci moom, nga xamante ni buñ tegtaloo ci lenn ci aaya bi suñ borom di wax ni la in shakartum la azidannakum, waaye wala in kafartum inna azabi la shadid. Boo leen ma sante ma dolli leen, waaye soo leen ma weddee nag sama mbugal lu tar la. Waaye ba tey borom bi nee na in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum, waaye wala yarda li xibaadihi al kufr, waaye wa in tashkuru nag yardahu lakum. Wax na ko ca suuratu Sumar. Waaw, boo leen weddee dina am nag du ma wàññi dara, waaye nag gërëmuloo ma ci yéen ngeen di wedd. Waaw, mooy kon bëgg nañu koy sant, buñ ko santee mu gërëm ñu. Loolu it nduru nag lool la yonente Yàlla Suleymaan teeloon a xam, te bam ne daa bëgg ñu indil ko seesu Balxiis ba, tam waxoon ni qaala yaa ayyuhal malawu inni ulqiya ilayya kitaabun kariim, waaye wala yaa ayyuhal malawu ayyukum yaatini bi'arshihaa qabla an yaatuni muslimiin, qaala ifriitun minal jinni ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi laqawiyyun amiin. Waaye qaala allazii indahu ilmun mina al-kitaabi ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, falammaa ra'aahu mustaqiran indahu qaala haadaa min fadli rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur wa man shakara fa innamaa yashkuru nafsihi, waaye wa man kafara fa inna rabbii ganiyyun kariim. Ci sooratu Naml mooy wax ne nag dafa mel ni lii de sama xéwalu borom la, noonu la ko waxee. Dafa mel ni nag mu gisee ci ni moom da koy nattu rek, waaw, ndax day sant wala day wedd. Waaw, su santee nag saa borom la boppam la, waaye su weddee nag moom saa borom doyal na ñeneen, mooy ndoo wax ja lool. Kon moom ko amoon taxawaay la ci sant, ndax waaye juróom it noonu la ko suñu borom digalee, i'malu ala Daawuda shukran, ndax wa xalilum min ibaadiya shakur. Moom it taxawaay mën na ci lool, ba ñoom ñaar am na fu ñu Yàlla net wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibaadihi muminin wala min ibaadihi salihin. Loolu it am na ci seen taxawaay ci sant ñoom ñaar. Waaye suñu maam Ibrahima ku ne xam na ne santaakoon la woon, ndax mu ngi sant Yàlla fa ma ngi naan alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismaila. Mu ngi sant Yàlla ci may gi mu ko may Ismaila, fekk mu doonoon mag, mu doon ko may Ismaila, sant na ci Yàlla baax. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni mooy imaamul mursalin, Nga xamante ni keroog bii ko suñu yaay Aysa naan ndax sa taxawaay bu metti bi ba say tànk di newi, xanaa te sa borom jéggal na la bàkkaar yi jiitu gi mujj, li mu ko tontu woon mooy afala akunu abdan shakura, ndax du ma doon jaam buy sant nag. Waaw, ndax sama borom waxoon na ko fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiru. Kon sant lu am wàccuwaay la lool. Kon lii nim kawee ak ni ko borom bi bëggee, laanatullahi alayhi mooy Iblis nga xamante ni moom kuy seetlu day mel ni bi muy wàqante borom bi subhaanahu wa taala xam ne lim gën a bëgg moom la ko doon jéem a xañ, mooy muy sant borom, muy sant ku ko sant. Moo tax la aqudanna lahum sirataka almustaqim, daan ni ko summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim, waaye wala tajidu aksarahum shakirin. Kon danaa leen dikkee wet gépp, waaw, gauche droite ñëpp, seen ndeyjoor, seen càmmoñ, seen lépp. Lim garanti daal mooy na gàllankoor yoon wa, ndax Yàlla na dafa wax ne wa anna haada siraati mustaqim fattabi'uhu, mu ne naa gàllankoor yoon wa, waaye mu bëgg ko koy sant, mu ne ko summa laa tajidu aksarahum shakirin. Kon xam na ni sant la bëgg ko def. Moo tax nit ki bu doon nit rek lay waxal, da nga naan nit ki booy wax ak moom xool li ko naqari nga wax ko lay ci jublu, waaye xam ne borom bëgg na ko ko sant mu koy ñeme xañ. Te léeg-léeg borom bi ni allazi ahsana kulla shay'in xalaqa wa bada'a xalqa al-insani min tin summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in ma'in summa sawwaahu wa nafaxa fihi min ruuhihi wa ja'ala lakum ash-sam'a wal absaara wal af'idata, waaye qaliilan maa taskuruun. Nga xam ne day wax xéewal yi mu defal ñëpp, waaye day mujj nag tuuti la ñuy sant, ndax xéewal yi daa àgg ci wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Moo tax nit ki mënu koo sant sant ngir yey ci jëmmam. Moo tax moom noonu alhamdu lillahi rabbil alamin. Moom it mu ubbee ay saar ci sant lu mel ni Fatiha, waaye lu mel ni al-An'am, alhamdulillahi allazi xalaqa samaawaati wal arda wa ja'ala zulumaati wan nuur, waaye lu mel ni Kahf, waaye lu mel ni Saba, waaye lu mel ni Faatiri, yépp sant borom sant la ca tàmbalee. Kon daal maqaama bu kawe la, wala wàccuwaay bu kawe kawe la am ci alquran, waaye wàccuwaay bu kawe la am ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañoo jiital le rek ngir tënk. Kon sëriñ bi nag nga xamante ni moom Yàlla daa dogal mu bëgg lu baax lool ba foo ko takk weesu ko, te suñu borom defal ko ci tawfeexu lépp lu ne lay mel ni la ca gën a rafet rek moom la ko saa borom di tànnal, nu mu koy saxalee lool ci mbindam. Lu mel ni waxtar liyal axsana fi kulli layaad, loolu it da nga koy gis, ak wahab liyat tawfiqa fi kulli layaad. Léeg-léeg googu suñu borom defal ko ci mbir yu ne, ak ñim xelloo macha allah, ak ñim teelee xam yittewoo boromam, li mu wax ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Yooyu it tey ngi feeñaat ci mbiram ba tax na lu mel nii nag faaw moom it mu am ci taxawaay bu mag a mag. Kon lañ ca njëkk a tàmbalee rek mooy sëriñ bi dafa bëggoon aw yiw. Waaw, dafa am ñu doon defarloo am mbir lu mel ni xeeti liggéey bu leen santoon. Biñ toogee ba mu yàgg mu yëkkati ay xéwal di leen ko jox, nee na lu mel ni mburu la, ki mu njëkk a jox da ko jox, mu ne ko jasaakallahu xayran. Nee na sëriñ bi daa delluwaat jëli jiwaat, ñu joxaat ko ko, mu ne ko jasaakallahu xayran. Sëriñ bi mi dem neen da doon waaxu njukk mu dëgër ba mel ni kuy daw. Bi mu ko ko joxaatee muy yoonam ñaareel ba jëm ñett, mu ni tekk waxul dara. Sëriñ bi ne ko lu tax waxoo la nga waxoon? Mu ne ko Mbàkke ba dama la yërëm ci coono yi rek. Sëriñ bi ne ko li feeg yaa ngi doon wax may dem ak a ñëw, ndax jasaakallahu xayran rek moom bàyyi ci àdduna. Kon loolu tegtal bëgg yiw a ngi noonu. Waaye ñaari nit comme ci sant gi, ñaari nit nuyu nañ ko, kenn ki mu ne mun leen mbaa jàmmante wolof rek, mbaa jàmm ngeen nekk ànd, mbaa jàmm jàmmante. Kenn ki ne ko ñoo ngi sant, ki ci des ni ko ñoo ngi muñ. Sëriñ bi dugg ci biir yëkkati lu am solo ñu jox ki ni ñoo ngi sant, ne ko la in shakartum la azidannakum. Ki des mu ne ko nag inna Allaha ma sabirin. Kay ca jotaay bi noonu la attee noona. Waaye moom it am na koo xam toog na ci kanamam tis sooli. Sëriñ bi ne ko ku ma la boo mu koy diglu rek waxut alhamdulilah. Sëriñ bi ne ko ku ma la booleel ci fere yi, mu dem bay bëgg wax, sëriñ bi fi tesiwaat ko sax ne ko ku ma doon bàyyi ko, ndax li gën a ndaw ci diine ku la ko dul jàngal la ca des sëfata wax. Keroog noonu la ko taxale kooku ak tëribin. Waaw, waaye bëgg diine ji, waaye bëgg kuy sant Yàlla. Moom ci boppam it lim njëkk a wax mooy yaf na lafi min umri qad baxiya bi shukri wal xidmati insha rabbiya. Damay jeexal sama dund lépp ci sant Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lenn ci li ñuy ubbee la. Waaye ba tey baati cant yi sëriñ bi du jël xamdu bi, xam nga loolu am na suñu borom xam ne dañ ñëw dañ gën a leer diggante xamdu ak sukuru. Am na gars yi macha allah bu ñu ñëwee dañ ci gën a taxaw.
Waaye sëñ bi léeg-léeg ñaari baat yëpp sax lay boolendoo, lu mel ne xamdan wa shukran lazama burura rabbil wara wa saxsaxal xurura. Waaye moom ci boppam it ni muy waxee ci ngay yëg ni kii li muy wax ci xol bi lay jóge. Waaw, ndax ngay ñaan ñaan yoo xamante ni yitte ju kawe la. Léeg-léeg mu ne ko rabbaniya rabbaniya naasixul wahaabi ashkuruhu maa dumtu xayyan bi xawli alhamdulillahi. Borom bi subhanahu wa taala, maa ngi ñaan yow nga xam ne yaay mayaakoon bi, tey ku ñu sant ki, tey kuy aji jariñ bi day, maa ngi ñaan sama diiru jamono ma sax lan sama diiru jamono rek li ma fas yéene sax mooy alhamdulillah rek, maa dumtu xayyan bi xawli alhamdulillah. Waaye ba tey léeg-léeg day ñaan sax xayyan sax la waxoon diiru muy dund, waaye day ñaan sax ñaan gu jéggi loolu. Mel ci nuur daay dinaa xëb lii dawaa ma shukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani bi xëyri shakkin wa bi xëyri wahmi wasir li xëyri jaalibaati tuhami. Borom bi nag ma may ma doon ko xam damay sax ci di la sant ba keroog may tàbbi aljanna, ci sama ruu ak sama yaram waaye ak sama làmmiñ. Loolu maa ngi koy ñaan nga xamante ni jëmm ji mu nekk ci kaw suuf na koy sant, bu fi jëmm ji bàyyi ko ruuge fa mu nekk ak fu mu mën a nekk nañ sant Yàlla ak jëmm ji fu mën a nekk ba keroog muy tàbbi aljanna. Loolu def naa yitte ju kawe ci sant it foofees la les ko mën a tënk. Waaw, léeg-léeg mu wax waxin yoo xam ni dangay xam ni kii di wax xol bi sedd na lool. Waaw, yallaahu yaa xayyu llasi laysa yamut maa li ani sana alayka min sukut. Yallaahu yaa xayyu llasi laysa yamut maa li ani sana alayka min sukut. Fa kayfa ashkutu ani sanaa'i alayka yaa sal ardi wa samaai. Am kayfa askutu ani ridaay anka wali qad jutta bil alaay. Am kayfa umsiku ani shukri waxat an'amta bil xayri kasir yaa ahad. Daan ya rabbi in aataytani fa shukru, waaye wa in manata faridan wa sabru. Ndax fal man huwa al ataawu qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka. Kon waxi ni mooy yow suñu borom ñi nga xamante ni doo faatu mukk, man dama munta noppi ci di la sant, war laa sant di ci noppi, loolu mënuma ko. Daan ni naka laay mën a toogee sax noppi bañ laa tagg te yow yaay moom asamaan ak suuf yi, wala man naka laay noppee ci bañ laa gërëm te lépp xéewal yaa ñu ko andil. Ñu Yàlla naan fa bi ay aala'i rabbikumaa tukazzibaan, ban xéewal ngeen weddi, mu ne ko lépp yaa ñu ko andil. Wala nag man aw kayfa umsiku ani sukkur, nan laay noppee sax ci bañ laa sant te yow xéewal yépp yaa ñu ko andil. Kon nag yow suñu borom boo ma joxee ma sant la, waaye boo ma xañee sax ma gërëm te muñ, ndax sag joxe moo gën ak sa gàntal sax moo gën bàyyi ko, maanaam lu baax leneen lu bàyyi ko ci leneen lu mel ni foofu. Ndax dañu ko fa kullu ma a'taytu bi xayri islaahi min al-karimi day, maanaam loo xam ne da nga ko am ci jeeg Yàlla mel ni ay junne wala leneen, loolu lépp coon lay doon, waaye yow lépp lu jóge ci yow xéewal lay doon. Loolu mu ngi wax ci wasilatu rubu bay di mu wax léegi. Waaye sëriñ bi tamit day wax ni ci mel ni noor daarin farraqta bayniya wa bayna al kafirin jamaata bayniya wa bayna shakirin. Yow borom bi yaay ki dox sama digg teqale nga mag way weddi ñi, waaye nag boole nga mag ñi santkat yi. Waaw, nee la mu ne ko nabbahtani tanbiha shakirin alim baqin ilayya nafa qaada bi ulum. Suñu borom bi maa ngi lay sant, waaw, yénkiwal nga ma aji yeete ji nga xamante ni mooy aji des nga xamante ni moo ñu wommatal njëriñ yi, waaye xam ak xam-xam yi am njëriñ lépp moom ko wommatal. Kon kuy santaakoon waaye ku xam ne ku méritoo sant, ku ñu war a sant. Waaw, léegi mu ne ko fataxta baaba shukri wanqalaqa baaba shikaat la day muxlaxa. Yow borom bi yaa ma tijjil bunti sant, waaye yaa ma ubal bunti jàmbat, ndax nit ki bu santul rek day jàmbat, te sëriñ bi moom jàmbat da koo jaayante woon. Suñ bay jax danaan waaw naa ci ñëwaat sax, waaye sëriñ bi léeg-léeg ci ba tey ci nuur daara ni day wéyale ndax laka sukuuri abadan wa xamdi yaa ashiman min qata'i wa amdi, di sant Yàlla ci musal gi ko Yàlla musal ci njuumte ak tayef, nga xam ni lépp lu muy def rek li mu waxoon ci njëlbeen ni mustajaar ci lenn loo xamante ni lu naqar Yàlla, lam an huma lam yufidi, waaw waxoon na lu mel noona. Mun nag maa ngi sant Yàlla ak santu xol ak santu làmmiñ ñu ngi koy taqalee. Waaw, yow mi musal ci njuumte yooyu noonu. Waaye àgg sax ni ko yaa rabbana yaa man lahul mulku maha Alhamdu yaa man lii munaaya jamaa. Rabbana, yow suñu borom, yow mi nga xam ne yaa man lahul mulku ma, yow mi nga xam ne yaa moom lépp, waaw, yow nguur gi yow la ñeel, sant naa la wér ngir dajale yi nga dajale xéwal yëpp ci man. Àgg ci nag ni washhad li yaddaha bi anni shaakiru laka ala ma haasahul mashakiru. Ma seedeel bu wér ci ne man ab santaakun la ci xéwal yi. Waaye lii lépp nag ngay gis ni sëriñ bi yittewoo sant Yàlla gi moo dem ba àgg ci mu woote bis boo xam ne day sant Yàlla. Dañ ci ñëwaat, moo tax ñu koy tënk noonu. Waaye dañ lakka bila shikaayati minni shukur yaa man wahabta li muraadi yaa sakur. Man ñel na de sama sant boo xamante ni bu bàyyi ko ci man jëm ci yow, am du benn jàmbat, waaw, wala benn shikaayat ci sant gi ma lay sant, yow mi xam ne yaa ma wommatal samay xementeef, yow mi xam ne yaay santaakoon bi. Àgg na ci sax ci fonk sant gi bay wax waxin boo xamante ni dangay xam ni kii di wax day maanaam xol bu sedd fa la mën a yem. Ñoo ni milaad yi te boobu ma ngi ci biir géej gi. Ko ilaahi bi jaahil muntaqa xutta lil muna, kon kay fali hab shukuran sa mukuusi maha duri. Yow suñu borom, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ci ma wommatal mboolem samay mébét. Te wallahi ndeysaan cant rek lam lay def, waaye ba mu ngi ci digg xat-xat yi, waaye moom dañu gis ay nattu ak ci jafe-jafe. Moo tax ba ca biir géej gi sax loolu du gis jafe-jafe gi, mooy am na fu naan laka shukur war ridwaan wala min nii wa saahibi raqibun atidun fi jasirati Mayumba. Boobu mu ngi ci île Mayumba yoo xam ne gisut ku mu ko seedal, gisut maam Cerno, gisut maam Seex Anta, gisut sëñ Masamba, gisut sëñ Mandumbe Xabbaan. Kan la koy seedal kon cant gi ñuy sant Yàlla? Raqib ak atid ci fan? Fi jasirati Mayumba, ci île ba, digg île ba. Waaye foofa sax la doon la suñ Muhammad lañu ko dagan di natt li ci diggante bi nga xamante ni ma ngi ci xorondam yaa ngi yéegoon ci kawam te lu métti ya ko dem ca irwaaw na dina ko ca fekke tam doon jéggalu Yàlla, mel day gën a yokk, mu jigi mu bàyyi lépp di sant. Nasaqtu bi shukri sikayatan fala ashku lahu durri fa durri afala. Nga xamante ni bi mu tàmbalee sant rek ci la mujj bi lépp woon ci ginnaaw daal dem. Waaye ba tey sëriñ bi ci ñàkk gis lenn lu ko metti rek, ndax jàpp ni jaam bi lu ko dal daa war a sant, loolu yëpp da ci bokk ci lahu taala alhamdu wa shukru bila nihayatin ala firaqi al bala. Maam di sant Yàlla ak di ko gërëm ci tàqale gi nga ko tàqale balaa yi ak jafe-jafe yi. Lahu shukuri, lahu shukuri wa hamdiya wala abqi siwahu sarmadan muawwala. Waaye lahu baqiyata mukuufi zakira bi xalami wa bi lisaani shakira. Huwa muraadi la uridu xayruhu fi shirri wal jahri wa abqi xayruhu. Lii yëpp waxin yoo xamante ni yow laay sant te du ma la weccee leneen ba faw. Waaw, yaay sama des, yow la ñaan ci di la tudd ci sama làmmiñ, ci sama xol, sama làmmiñ fu mu toll da lay sant. Waaw, sama xemmemteef yow la, waaye xemmem ma la ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Mais mu ne lillahi hamdi wa shukuri ala kawni abdahu qadiman qad ala. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ak di ko gërëm ci nekk gi ma nekk jaam buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yi nga xamante ni mooy aji ka mu aji kawe ja. Waaw, ani urdihi fii Tuuba wa fii daari salaam fi xidmati li wajhi tajlu salaam. Maa ngi koy gërëm ci Tuuba ak ci Daaru Salaam, nga xamante ni ñaar dëkk yi dafa bokkoon ci sanc mu sancoon mooy ngir dundal diine. Nga xam dafa ni allahumma innaka xutta sham illa la ixtartaha li wa banaytu ba kii ba àgg ca xasida du'a kabir, lu mel noonu la koy wax. Waaye sëriñ bi sax day sant Yàlla ci xéewal gi ko Yàlla def mu doon mu'jizam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu la koy wax lu bari. Waaw, ustu xayaati laa tura li xayri mujizatan baanat li usnil xayri, laq na duñu ko am doo gisaat ci keneen ku dul man, te nag mu'jiza la, loolu nag mu'jiza la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baanat li usnil xayri, mu'jiza bu leer. Waaw, léeg-léeg mu ni mbind mi sax xasaayid yi min mu'jizaatil muntaqa, loolu lépp da koy wax. Waaye moom ci boppam rek dafa wax ni alhamdulillahi allati jaalani mujizatan lil Mustafa fil alami. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci def gi ma def ma doon mujizam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu bir. Naa ne ashkuruhu jalla ala ma wahaba min al munadi wa idaaya azhaba. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ci may yi ma may ci ay xéwal, waaye dàq gi mu dàq samay noonu. Ashkuruhu jalla bila ixraaji wala adawati wala istidraaji wala adawati wala istidraaji. Askuru rabbi al karimi karimi al muhin wali siwa yantahi kulla lahin. Askuruhu ala nabi al Mustafa alayhi sallallahu alayhi Mustafa. Yooyu yëpp da ngay dégg sant Yàlla Ci xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sant Yàlla ci nekk gi mu koy nekk di ko liggéeyal, loolu lépp da ciy feeñal. Waaye léeg-léeg tamit sëriñ bi ñëw di waxee ci waxin boo xam ne lu mel ne hamdi wa shukri wa sanaa'i sarmada, waaye ñeel kan li man xabaani bimtidaahi ahmada, xamdi li zil jalal rabbil alamin wa salawaati ya xalal hadil amin, xajabani afisu an aadaa'i waraadahum lii wa asaara daa'i, isni anil aadaa'i shukrullahi musalliyan ala rasulillahi. Waaw, la muy nawaytu shukurallahi fi zalaami wa baaduhu wa jaada bil inaami, nawaytu shukruhu ilal jinaani birruhi wal jasad wal jinaani. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ak di ko bàkk ba faw nag ci ñeel taggaloo gi bëggloo gi ma bëggloo taggaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax tagg ji dafa wax ni namte daaxal muntaxa lii salaba xayran kasiran bira daafan salaba. Waaye may tamit mu wax ni sant na Yàlla mi nga xamante ni moo ko kiiraay, moo ko aar ci biir noonu yi ba mënuluñ ko dara ba mu dellusiwaat ci jàmm ak gërëm loo gi ko Yàlla gërëm. Waaye muy nag tataam ak kaaraangeem ci noonu Yàlla mooy sant gi muy sant Yàlla, loolu tax mënuluñ ko dara. Loolu it lu am solo la ak sant gi muy sant Yàlla ci at mu jot. Loolu ci noor day sax day tegale 17 bayit, laka sukuri bila kufraani, laka sukuri nangam, laka sukuri ba muy 12, mu ni sakartuka allahumma bil miraas sakarna bil xilaami sakaruna ba xar juróom-ñaar. Yooyu it am na lu mu ciy tënk, amaana bu ci àggee tey daañu ci àgg, bu ci kiiwti amaana dañ ci musa àgg. Waaye sëriñ bi ci boppam rek